Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awfa nnaasi zimaama wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bijaahihi naqdal ahdi dawaama.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak ñoñam ak i saabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy amal ci keppaangook salaatu ala nabi, te mooy jotaay bu jëm ci xasiidak muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Ñi ngi ci buntu alif. Tey nag la sunu 70eelu jataay ak juróom-ñeent ci buntu alif bi. Te wax naa ne buntu alif bi 80 tur ak juróom benn moo ci ne, 86, tolloog allahu haadi. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin awfa nnaasi dimaama wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi naqdal hahdi dawaama. Kon salaatu googu lañu fas yéene ànd ak yéen incha allah. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne moo gën a mat, moo gën a matal ñëpp coloré ci nit ñi, mu ëpp coloré ci nit ñëpp. Addimaam mooy alxahdu wal amaan, mu ëpp, moo gën a sàmm coloré ci nit ñi. Lu mu wëlëranteeg nit du ko fecc mukk. Te xam nga nag al wafaau bil ahdi daa bokk ci jikko yi gën a màgg yi nga xamee ne lislaam da cee soññee ñaaxee ca. Wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula la Alxuraan wax. Na ngeen motale ab dikk, ab kóllëre, ndax dañ koy laaj. Wa awfoo bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudul aymaana baxda tawkiidiha wa qad ja'altum allaha alaykum kafila inna allaha ya'lamu ma taf'aluuna. Matal kóllëre, al wafaa bil ahdi daa bokk ci màndargay yu baax yi, daa bokk ci jaglay nit ñu baax ñi, daa bokk ci jikko yu ñu sant. Nga xam ne yonent bi moo gën a sàmm kóllëre ci nit ñi. Alxaxdu boobu nag, azimaam boobu ñaar la: li war kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom. Wa awfoo bi ahdi oofi bi ahdikum wa iyaaya farhabuun, suratu Baqara aaya 40. Alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taxbudu seytaana innahu lakum aduwwun mubin. Kon benn bi mooy bi dox diggam ak boromam. Foofee yonent bi moo ci man ñëpp, moo ci sut ñëpp. Mboolem la doxoon diggam ak boromam yëpp matale na ko ba mat sëkk. Risaala bi ñu ko jox, joxe na ko ba mat sëkk, jotal na ba bàyyiwu ci dara. Bi ci des nag mooy alwafa bil ahdi ci sa digganteeg nit ñi. Moo xam da ngeen a wax pas-pasu jaay, wala da ngeen a waxante pas-pasu sëy, wala lépp lu ngeen wëlante rek, suba loolee nga matal ko. Loolu mooy yaa ayyuha allazina amanu awfu bil xuquudi. Kon yooyu yëpp moo yonent bi mooy awfa naasi si maama, mooy ki gën a sàmm ab dëxal ak kóllëre Ci nit ñi, ci jikkoy yonent yi la bokk, te mooy matal kóllëre. Alxuraan tàgg na ci yonent Yàlla Ibrahima, wa Ibrahima allasi wafa. Sun borom tàgg na Ismail alayhi salaam, waskur fil kitaab Ismail innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. Waaye sunu yonent, sunu royukaay bii nga xam ne Yàlla da ko yónni ngir mu mottali tedd ngay jikko yi, moom lañ doon jox mooy misaal mi gën a mag ci bépp jikko ju rafet, rawatina ci sàmm kóllëre, matal kóllëre, matal ab dikk. Moom daraan lu mos a dikk nit def na ko, lu mos a wëlërante pacte bu mos a siñanteeg nit, moo xam jullit la wala yëfër, ku baax wala kàccoor, matale na ko. Musta faussé ab dikk, du ab yahud ba ci kufaaru Xuraysin sax nga xam ne ñoo ko doon lor, ñoo ko génne Màkka, ñoo ko doon xeex, waaye teewul dafa matale ak ñoom. Luñ mos a siñante pacte da koo matale. Kon yonent bi mooy awfaat naasi zimaama, mooy ki gën a sàmm kóllëre ci nit ñëpp. Jikko jooju nga xam ne jikko ju baax la, te mooy jikkoy matal kóllëre. Buñ la wóoloo nga mate ko te bañ a wor. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko jooju moom la yor diggam ak boroomam. Lam wóllërante woon ak boroomam yépp def na ko ba mat. Moom la wóllërante ak nit ñi ñoom doon jëflanteel, ay waa këram ak i saabaam ba ci ay noonam. Diggam ak boroomam matalal na kóllëre gi, matalal na lañ diggante woon yépp. Topp Yàlla, di jaamu Yàlla ca nam gën a rafetee. Mission bi ñu ko jox mu jotal ko ci ak matal, leeral nit ñi diine Yàlla yi, gindi leen ci yoon wu jub ba ni ko Yàlla joxe digale ko noonu. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Suratu Naxli aaya 44. Noonu la nekkoon ku matal kóllëre diggam ak waa këram mi nga xam ne ñoom la dëkkandoo la ak ay jegeñaaleem ba ci ay noonam sax. Kon yonent bi mooy aw fan naasi dimaama, mooy ki gën a sàmm kóllëre ci nit ñi, mooy ki gën a alhahd, lépp lum fasante woon ak nit musu koo fecc. Te lislaam nag diine la jooj yonent bi moo ko indi mel nii ci alwafa bil ahdi, moo tax moom itam lislaam di ci soññee, di ci ñaaxe. Lépp loo fasanteeg nit loolee bul ko fecc mukk. Loolu la lislaam jàngale. Yonent bi yemul sax ci mel ko, waaye da ca boole nag di ci ñaaxe, di ca soññe. Moo tax Abu Sufyaan ba ko xerex la, te mooy buur romain yi laajee ne ko kii naan yonent la, lan la leen digal? Mu ne daf ñuy digal julli ak dëggu ak fegu ak sàmm kóllëre ak buñ la wóolee lañ la dénk nga sàmm ko, dara du ci sikk, delluwaat ko nañ la ko dénkoon. Xerex la dana ah loolu le melaw yonent la, yonent yi dañoo daan digle loolu. Allahu akbar. Moo tax ñëw na ci sunna, yonent bi nee na ñeent ngi nii kum nekk ci yow naa fekk piir nga. Benn jikko nag kum ne ci yow ci jikko yii, benn jikko yi naa fekk mi ngi ci yow. Koo xam ne buñ la wóoloo nga war, soo waxtaanee wax lu amul, boo wëlantee war, soo xuloo kàccoore. Am na ci benn riwaaya mu ne ñett ngi nii kum ne ci yow naa fekk nga, donte da ngay woor di julli, donte nee nga jullit nga. Koo xam ne soo waxtaanee yokk ca ba wax lu amul, boo joxee rendez-vous faussé, buñ la wóoloo nga war. Allahu akbar.
Kon yonent bi mooy aw fan naati dimaama, ku fonkoon wëlëre la, musta fecci kóllëre, musta faussé rendez-vous moom sallallahu alayhi wa sallama, musta wuutu, musta lum dig nit matal na ko ba mat sëkk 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 sëkk. Musta war kenn kenn kenn. Yonent bi mooy ki gënoon dëggu nit ñëpp ci ab dikk, waaye moo gënoon sàmm ñëpp kóllëre. Allahu akbar. Kon sàmm kóllëre daa bokk ci jikko yi yonent bi jikko woon, te yonent bi kat moom lañ ñu royloo. Kon yow miy jàng Muxaddamatul Xidma, xamal ne benn jikko ngi nii ci jikko yu mag yi, te mooy fas sàmm kóllëre, fonk ab dikk, fonk randiwu bañ koo faussé. Bu ngant amee nga teel a wax kan ko seqal ngant dafa am, mu teel a xam. Yépp ci jikko yi yonent bi sallallahu alayhi moom la, te sëñ bi indi ko ci xidma di ko wane. Te kiy jàng xidma war a tur wu ne ci tur yonent bi yooyu, yow mi jàng xidma war ngaa def taxallux ci tur woowu, war ngaa fexe ba jikko jooju ne ci yow kem fa sa kemtalaay kàttan. Te mboolem jikko yu baax yépp noonu lañ mel, mboolem nit ñu baax ñëpp, foo fekk nit ku baax day fonk kóllëre, foo fekk nit ku baax day fonk ab dëxal, foo fekk nit ku baax du fausse rendez-vous. Allahu akbar. Kon yonent bi mooy aw fan naasi zimaama, lam wóolalanteeg boromam da koy def ba mat sëkk, lam wóolalanteeg ay ak mbindeef yi da koy def ba mat sëkk, ba ci say noon sax lu ngeen waxante loole moom bu fecc ko ci ñoom lay fecc ko wala waaye du doon ci yow. Allahu akbar, allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a matal kóllëre ñëpp. Kon yow mi jàng xidma, benn jikko ci jikko yonent bi mi ngi noonu, te mooy sàmm kóllëre, doo fecc kóllëre mukk. Kon Yàlla nga julli sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gën a fonk kóllëre ci mbindeef, gën a mën a sàmm kóllëre ci mbindeef yépp, nga xam ne du fecc kóllëre mukk. Yàlla nga julli ci moom ak ñoñam ak saxaabaam, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saxaabaam. Waaye nag wak fi nii bi jaaxi naqdal ahdi dawaama, nag ma fegal man Sëñ Tuubaa ci barkeb yonent bi ma fecc wóllëre diirub jamono, nag ma ko fegal, bu ma fecc wóllëre mukk. Allahu akbar. Bu ma fecc wóllëre mukk, loolu Sëñ Tuubaa ñaan. Kon la muy ñaan kon mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax yonent bi mooy ki gën a sàmm kóllëre. Kon bu nee nag ma fegal fecc kóllëre diirub ci dappetu, kon daa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñoom itam dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a mën a sàmm kóllëre ci nit ñi. Sëriñ Tuubaa ku fonkoon alhadu la, ku fonkoon kóllëre la, ku fonkoon ab dig la, ku fonkoon rendez-vous la. Allahu akbar, allahu akbar. Kooku mooy Cheikhul Xadim moom itam lim li ko waroon diggam ak boromam, lim wëlërante woon ak diggam ak boromam lépp def na ko ba mat sëkk. Musta fecc kóllëre moom Sëñ Tuubaa. Loolu da ko royee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fonkoon ab dëxal la, dëxal comme musa jox mawit bu waxtu wa jotee fa ngeen ko joxante danga ko fekk. Allahu akbar. Ba ci ay noonam seedeel nañ Sëñ Tuubaa loolu, mooy fonk kóllëre, fonk randiwu. Loolu soppeem yi ak noonam yi ñëpp seedeel nañ ko loolu. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin awfa naas, mi ngi noonu. Salaatu gi boo ko adadee valeur numérique am dalay jox 3506, mooy adadu nafsi salaatu gépp.
Loolu nag boo jëlee turu Yàlla wi di waliyu latifu moo la jox 175. Boo ko multiplier par waduudu wala nga multiplier ko ci haadi muy 20, mooy 3500. Nga yokk ci nag aljihaadu sit moo lay jox 3506. Kon salaatu gi mi ngi noonu ci wàllu adab. Aw fan naasi dimaama rek boo ko adadee da lay jox 1261. Loolu mooy nga jël ahad, tur Yàlla wi di ahad 13, nga multiplier ko par 97, moo lay jox 1261. Wala nga jël Muhammadin aw fan naasi zimaama, valeur numéro gam 1353. Loolu mooy nga jël tur Yàlla wi di huwa nga multiplier ko par 123, mu jox la Muhammadin aw fan naas di 1353. Boo xoolee 1353 rek li ko composé dafa yéeme, ndax 13 la ak Ahmadu, ahadu ak Ahmadu, 13 1300 mooy 13, boo ko xaajee 53 yi mujj mooy Ahmadu. Kon salaatu gi mi ngi noonu. 19 baat la moom salaatu gi.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi mithla kulli sa'id. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana
19 baat la, 90 xaraf la moom salaatu gi. Kon salaatu gi comme neex mën nga koy liggéey 19, comme neex mën nga koy liggéey 66, comme neex mën nga koy liggéey 92 li Muhammad, comme neex mën nga koy liggéey 90 limu xaraf yi, comme neex mën nga koy liggéey 1261 te mooy aw fan naasi si maama, comme neex mën nga koy liggéey 1353 di Muhammadin aw fan naasi si maama, comme neex it mën nga koy liggéey 3506. Kon jikko ju am solo la, te mooy sàmm coloré, fonk ko randiwu, fonk ko ab dikk, nga xam ne loo dige incha allah da nga ko def. Wax nañ ne loo wax def ko Yàlla rek moo ko mën, waaye loo wax loo digga nar ko, loolu gor su ne mën nga ko. Kon yow miy jàng xidma, jikko ju mato roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Te kat yow miy jàng xidma, bu yàggee ba xidma sax sa yaram, faaw jikko yëpp day ne ci yow, ndax da ngay def taxallux ci tur yooyu. Kon mbokk yi, mën nañu yam fii ba jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.